Bismillahi, barke borom Tuuba. Auzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi arrahmani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi ziyaar mbokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen baalu xaq tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba. Nuy seede sunu mbégte ci mbaaxu Yàlla gi mënu baaxee ba jataay bii ñu bokkoon def daaw, ñu àndaat ak yéen fii ci suufu su Jaylaan su barkeel si, jataayoo waat ko ngir rek ak bokk ak lislaam ak liggéeyal borom Tuubaa. Noo ngi ñaan Yàlla nañu ko Yàlla yàgg fekkeloo te yàgg ñu cee dimbali. Nuyoo boobu nag dañ koy teg ci loxo Sëriñ Seck mi nga xam ahlu Jaylaan, askanu Jaylaan yépp rek ak li ko wër, ñu nekk ci jataay bi ak ñu nekk ci bitim réew, ñoom ñëpp dañ boole siyaar boobu yi, muy siyaar boo xam ne itam nag maag Njaañ yëpp, muy délégation boo xam ne Pastef moo ko lal, waaye ñu ñëw fii ci kaddu Sëriñ Mor Côte d'Ivoire ak mbooleem askanu Njaga Fatim yëpp. Waaye xam ngeen ne liñ ànd ak ñoom mooy li Yàlla gërëm, mooy li ak bokk bëgg, mooy li Sëriñ Tuubaa bëgg, li Sëriñ Tuubaa bëgg. Moo tax fu ngeen toll yéen a ngi leen ciy soññi, nañu suñuy kilifa di soññee, yéen a ngi leen ciy jàppale, nañu suñuy kilifa di jàppale. Moo tax jataay bii nii saa bu amee day rafet, day taaru. Di rafetlu kàddu yi fi jëp, yi fi jóg. Ku xool ñi kàddu yi fi jib da nga xam ne dëkk bi day ak taalibe moo fi nekk, ndax feeñ na ci seen wax. Kon ñëwuñ fi ngir waaraate si, ndax fekk nañ fi ñoo xam ne am nañ xam-xam bu ñu wax. Ñëwuñ fi itam ngir yokk si leen, ndax taalibe bi gi ñu fi indi moom lañ fi fekk. Ñëwuñ fi itam ngir soññ leen ci liggéey bi, ndax da ngeen cee pëstef laata ngeen di ñu gis, ni ko sëñ Mar Dia wax. Buñ ko doxul woon it du yokk ci taxawaay dara, ndax taxawaay yàgg naa dëgër te dox jéego yi amul woon. Waaye nag wa in ahsantum ahsantum li anfusikum, lu rafet lu ne ku ko def sa bopp nga defal. Te bokk gin bokk war naa tax jéego yi mën a am. Waaye itam liggéey bii nu séq ngeen doon ci jàmbaar, kon laaj na saa buñ toll fi ñu àndandoo ñëw njukkal si leen, ndokkeel si leen, waa ñu bokk na waajal bis bi ñu dëgg. Moo tax toujours damay xam suñu jotaay yii ñuy def nii ak karawaan yi bu leen ko xeeb. Man dama koo jàppe waajtaayu jihaad, ndax xare bu daan jib si yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam Yàlla nañu Yàlla gën a gunge. Bis bii nuy waajal nag te mooy sant Sëriñ Tuubaa, nañ xam ne maanaam tawfiix la ci noonu, waaye xaas la ci noonu. Ku bëgg Sëriñ Tuubaa ku ne am nga xaas, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa am nga tawfiix. Tawfiix moom ku bëgg Sëriñ Tuubaa am nga ko, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa nag moom xaas la. Te yéen ñun ñi ñëpp loolu la ñu ànd, ci liggéey Sëriñ Tuubaa la ñu ànd. Liggéey boobu ñu liggéey Sëriñ Tuubaa moom lañ sëñ bi rafaatale bis bii ñu koy sant. Kon sant gi nañ xam ne cër bu Sëriñ Tuubaa sédd ci boppam. Te ustaas wax na ko, képp ku la woo ci sant rek nar na laa dolli, la in shakartum la azidannakum. Sëriñ Tuubaa mii ñuy sant nag dafa rafetluwul ak cant, ndax Yàlla ko njëkk a sant. Nee na sun borom kuréel mu am taxaw na fa sant. Kon suñ dajaloo ci Njaañ ak tund wi ne dañuy santale Yàlla Sëriñ Tuubaa, def nañ li ñu war a def, def nañ lu mat. Te ku amul dégg ku ne soo ko waxee loolu, defe naa ne ñi sant Sëriñ Tuubaa bëri na, waaye jàpp ne fas yéene dañuy sant Sëriñ Tuubaa Yàlla, loolu moom ci ñun ñi la tàmbalee gum kenn ku ko def da nga ci roy. Kon nañ xam suñu xaas la. Da ngeen daan gonte fii ñëw ànd ak ñun mbégteem guddi àjjuma gi, leer Sëriñ Tuubaa fi fa wàcc ngeen taatan ci dellusiwaat bu ñu xëy ñu ànd ak cant googu yi, ànd ko yëpp kilifa goo xam ne Yàlla defal na tawfiix nga mën ko fekk.
Ñu ñaan Yàlla ci yërmandeem ga, Yàlla nañu ci defal dëxëñal ñu am tuyaabay ku ànd ak Sëriñ Tuubaa julli ci julli ajuma ci barkeb Seydina Muhammad. Man na ko. Su noppee itam ñu xéewlu ba julli takkusaan, ñu bokkaat daje nag ci pénc mi nan fa daan dajee. Sëñ bi génn fekk na fa ñun ñëpp, ñu déglu xasida Sëriñ Tuubaa ba xol yi féex, sëñ bi ñaanal ñu delluwaat ci ay yitteem, ñu delluwaat ci kër yi. Bu ñu xëyee suba nag àggal suñu cant nañ ko daan def. Mu nekk ñaari bis yoo xam ne nag suñ giiru dund dañ ko fas yéene jox addiya Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne murid day li tax mu am bénéfice mooy lépp lu mu def su noppee addiya Sëriñ Tuubaa la ko def. Kon suñ jaamu Yàlla yi li tax ma sakkan yiw yi ñuy jox Sëriñ Tuubaa addiya, ndax Sëriñ Tuubaa loo ko jox addiya Yàlla du ko xool, te daxee boole ci ay yëfam bu ëllëgatee fa ñuy peese jëfi Sëriñ Tuubaa fa ñuy peese si jëf. Kon loolu bénéfice lay doon la doon. Ndax daa am mag moo xam ne dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko Mbàkke de man mbooleem sama jaamu Yàlla jox naa la ko addiya. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne xanaa sopp la rek. Mu ne ko moo ne day ku am xam am tawfiix nga daanaka xam nga noo mel, yaa nga mel ne ku fekk borom géej nga sa kopp ndox nekk naa bëgg ñu jaxase. Kan moo ci bénéfice? Mu ne ko xanaa borom kopp ba. Mu ne ko noonu laa mel mag yow. Kon sëñ bi dafa jaamu Yàlla liggéeyal borom moom bala mu ko fay moom sax ak li aju ci ñoom mun ko jeexal. Kon kooku ku ñëw di ko jox saw yiw defe naa ne dolli woo ko dara. Kon nañ xam ne Sëriñ Tuubaa suñu lépp moom nañ ko jox. Ñaari bis yii nag maa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa Yàlla nañu ko téyal. Sama xol seet na ci yéen lool. Noo ngi jagleel ak cant nag Sëriñ Seck di xam ne moom ngeen doxal suñu diggante ak yéen mate na ko sëkk. Nam ko war a jàppe mi ngi ko ni jàppe, lu des ci man mi la des, waaye moom desewul ci moom. Man nag li ma bëgg mbooloo mépp ñaanal ma ko, muy waa Njaañ, muy li wër Njaañ, wàccoo ngeen ak man wax dëgg Yàlla. Ndax koo xam ne boo ko woo muy si la, soo ko laajee mu jox la, soo ko santee mu def, gisal dara. Ndokk nag bi nga xam ne du ma leen woo ci sama bopp, waaye man maa am sama pas-pasu bopp sama diggante sama borom. Suñu borom dimbali ma, yàkkal ma yiw woo xamante ne si waxuma la Njàmbur, waaye Sénégal gépp sax mën ko jariñoo ba bokk ak waa Njàmbur. Man loolu la mooy li ma yéen fii ci Jaylaan ak fudul Jaylaan, fu ne fu ma dem fekk fi jëfi Sëñ Mor Jaañ yoo xam ne dañuy wax ne lii de bett ñu woon ci Sëñ Mor Jaañ, ndax xamoon nañ yéene jooju am naa ko, maa ngi koy ngeen ci dox. Ni ngeen ma ñaanal Yàlla defal ma tawfiix ba mot ndax mbooloo mii ma àndal day kër yi bisu xasida ba te fu ñu fa dem fu ne dañu faa woo yóbbu mu suñu bopp, te mbooloo mi képp lañ gis seen pësef tax ni bu doon sama jëm bopp ya duñ ma woo, te mosuma ànd ak ñoom fi war dem fa te jëlewuñu fa ndam. Kon nañ xam ne Sëriñ Tuubaa mi ñuy xeñ teg na ci ñoom loxo, xamul nag fan lay ak ñoom, waaye du mas a génn Sëriñ Tuubaa moom te da ngeen génn ci man, ndax man daa mënut a dund lu dul Sëriñ Tuubaa. Yéen ñi itam mun leen gis lu dul sëñ bi. Moo tax sama xol seet na guy, sama xel itam dal na. Jërë ngeen jëfati, ñi ngi jéglu bu baax ci kàddu yi nag. Lu ci xaw a des rek nañ xam ne mbégte bi moo ëpp ak cant gi ak yéene gi, waaye xol bu sedd képp lan doon wax. Damay wax nag ku bég ak ku mer.